Discours Ousmane Sonko. Mais avant loolu, dañuy ñëw tribunal grande instance bu Saint-Louis. Ñoom nag condamné nañ 3 ans à 3 ans de prison ferme trois membres yi nga xam ne dañoo bokk ci sécurité bu coalition Sàmm Sa Kàddu. Ñett lañ ci def 3 ans ferme. Ñu ñëwaat, ñoom nag li ñu leen di toppee moo di mbirum acte de violence sur des marchands. Ba tey ñu prononcé waat yeneen peine yi nga xamante ne ni mi ngi dem ci 2 ans yoo xamante ne ni 6 mois yi moom mooy ferme, amaat yeneen peine yu 3 ans yi nga xamante ne ni également 2 ans ferme la. Ci loolu nag am na ci ñenn ñi nga xamante ne ni nag ñoom dañu leen a rek bàyyi ñu ñibbi seen kër. Loolu yëpp jëm ci violence électorale yi nga xamante ne ni amoon na ci rek foofee ca Saint-Louis ak diggante sécurité yu Sàmm Sa Kàddu ak yenn ci ñi nga xamante ne ni waa Saint-Louis lay cuun. Loolu moo di ay peine yi nga xamante ne ni teg nañ ko ci 80 yu sécurité yu Sàmm Sa Kàddu, agent de sécurité.
Ah waaw, yoon moom métti na de.
3 ans ferme moo ci gën a mag, waaye ñett lañ ko daal.
Ñett, donc 3 ans, 2 ans relax.
Waaye.
Purement et simplement.
Ak
Ah, yoon la, yoon moom bu waxee moom léegi mooy daan bi. Léegi on attend ñi nga xamante ñoom ñooy les avocats di ñi nga xamante ne ñu condamné. Xam nga dañ leen daan, dañ leen àtte le 2 décembre. Ah, le 2 décembre la ñu leen àtte, ñu war a joxe le verdict tey. Ñu joxe verdict bi plutôt tey. Gis nga peine yi leen di dóor, 2 ans ferme ak 3 ans ferme.
Ak 6 mois.
Léegi nag ak 6 mois. Ak boo xamante ni li ci ëpp sens ñoom daaruñu leen, dañ leen libéré.
Dañ leen
Ñaata nit lañ ci kii?
Trois ñoom ñoo ci am 3 ans ferme.
3 ans ferme.
Trois ñoom ñoo ko
Parce que si débat yi procureur.
2 ans yi xaw ma.
Ci débat bi procureur dafa waxoon ne am na ci kenn ku ñu identifié formellement, formellement, maanaam amul sikki sàkk, kenn ku ñu identifié ci ay vidéo, ci ay témoignages, moom mooy gor xale bi, mooy si loxo bi fii nii. Nee na kooku formellement identifié à travers des vidéos et des témoignages. Moo tax certainement kooku bokk na ci 3 ans, 3 ans ferme yi. Léegi nag loolu buñ la léegi nag am nañ droit ñoom tamit, bu leen neexee ñu def appel. Waaye gëm naa ne même boo defee appel.
Avocat annoncé na ko ne dañuy def appel.
Ah oui. Day def appel te même boo defee appel, gëm naa ne appel boobu la woon fa woon lay nekk, day guddal jël rek. Donc même su fekkee day guddal jël, sa droit la, ah, parce que bu ñu la daanee àndoo ci moom, vraiment am nga sañ-sañ ne ànduma ci. Léegi nag su boobaa ki nga clamé mu xool nan la lay attee. Léegi moom tamit bu fekkente ni vraiment les faits sont avérés, il n'a pas le choix vraiment atte leneen, joxe leneen lu dul li ñuy njëkk a atte. Loolu nag mën na am sax yow li ñu la may 2 ans yooyu sax mën na ko dëgëral, mën na ko gën a compliqué. C'est-à-dire tey mën nañ la dóor 2, 3 ans, nga ne non, ànduma si, defuma dara. Nga dem cour d'appel, cour d'appel atte la, mu confirmer condamnation bi, mooy que ne yow yaa def, mais mu corsé ko ne 3 ans sax dafa ndaw, léegi dóor naa la ko 5 ans. Procureur waxoon na 5 ans, léegi 5 ans laa lay dóor. Comme mën na aussi non way sëñ bi nga baal ma, mais yaa def, 3 ans la. Sinon aussi mën na bu gisee ne quand même les faits ne sont pas avérés, il y a bénéfice du doute, mën na la ne non, en réalité defuloo. Mais defuloo nag léegi ne moom je pense wax ma du am, mais du yomb. Maanaam je vois pas les éléments yi war a tax justement duñ la condamner. Maintenant dans ce cas aussi, c'est un droit, un recours qui est accordé à ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ñu condamné. Ni ñu condamné, on verra la suite. Si maintenant la cour d'appel de Saint-Louis kañ leen di àtte, ñu xool ndax procédure dafay gaaw wala day yéex. Bu yéexee sax da décision bu ci génn ku mu ci mën a doon ñaari parties yi, mooy parquet comme ñi nga xam ne ñoom ñooy la défense, la partie civile, la défense mooy ñi daan, am nañ droit aussi dem cour suprême. Donc bu ñu décidé mu gudd moom day gudd, mais bu ñu décidé mu gaaw day gaaw. Mooy bu leen neexoon bu yem, bu ñu bëggee mu yem fi, duñ def recours, coow li jeex, peine yi ñëw, ñu daan leen di 3 ans yi génn, ñu génn jot ñu génn. Mais suñ ko bëggulee aussi, bon, la procédure sera encore longue, on attend la cour d'appel et la cour suprême.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo di victimes yi, compensation yi mu ngi toll ci diggante 50 000 jàpp 500 000 francs CFA.
Te loolu la ñuy fay.
Moom lañ leen di verser.
En guise de dommage intérêt.
Waaw.
Si loi yi war nañ ko changer. Am na waaye ne waaye bu ne Su loolu mooy dëgg te ñoom Diomaye xam nañ ko. Mooy soo ne système bi doxul. Système dafa am lu ko tënk. Li ko régir mooy ay loi, ay code. Bëri na suñu loi ay code yi soo amoon ambition bu gën a rëy. Yaa ngi dégg, su dee ti dindiwoo code yooyu doo dem. Buñ la ne yow tey oto du mu gaaw gaaw mënoo daw ñaata vitesse?
70 kilomètres à l'heure.
Léegi loo lu mu aay aay aay, lu mu bees bees, c'est égal à beneen oto bu màggee rek bu mën a def ko yow. C'est-à-dire que léegi pour mu mën a dépasser, pour nga mën koo restreindre, nga bañ ko restreindre ci loolu, da nga ko naan am nga liberté daw selon le délai raisonnable, selon la vitesse raisonnable. Mais su boobaa, mais boo xamee lii mënul nekk, day tënku ci lii. Ça veut dire que aujourd'hui yenn fait yi tey, ki nga xamante ni da nga koo gaañ, yow bi nga ko gaañee mu dem ut certificat médical, mu fay ci, amaana lu mu ci frais sax bi nga ko gaañee ak lu mu ci risqué, parce que kii nii par exemple ki ñu def nii risqué loxo bi dagg, mënoon na dagg, parce que ki ko def lii moom intention gaañ ko moom am na. Donc am na ko, mais l'intention aussi de lui couper la main aussi am na, parce que yow li nga yore xam nga ne lii bu dalee ci loxo day dagg. Mais après peut-être fii la tombé, mais gis nga alala man bu ma gisee pour man gars yi dañ ko monté, mais loolu xam nga ne kon yéene bi baaxul. Kon nit ki il courait la main coupée, mais aussi risqué na sax feebar ci, parce que kenn xam ñëpp xam na ne cër bu daggee ci yow, du point de vue médical di nga am loo sentir. Donc liñ ciy dépensé, boo koy xool, dépassé na 50 000, dépassé na 500 000. Léegi nag puisque yoon moom moo wax loolu, entre 150 ba 100 000 ba 500 000, mënoo ko dépassé. Léegi moo tax da ngay obligé nga tënku ci loolu. Mais tam moo ma jaaxal diffamation bee suñu yoon waxul ay diffamation cent 200 millions, mais nag ñu yaatal ko foofu def ko 200 millions, ne waaw waa ji léegi 200 millions ngay fay sëriñ bële. Moo tax léegi ki képp ku ñuy def ne dalaa diffamer rek, dañuy yàkkam di def diffamation. Nga bëgg a am alal, da ngay dem liggéey, mais topp nit ñi ci diffamation pour ñu fu ñu daal la nga ñu fay la xaalis. Yow loolu liggéey de. Loolu liggéey de. Loolu vraiment nañu xoolaat suñu.
Ah, nit ñi moytoo diffamer.
Ah mais diffamer lan waaye ay diffamer bëgg am xaalis naan ay yooyu doxul, nañ bàyyi caaxaan yooyu doxul. Sëñ bi, li fi am solo mooy nañ waxtaanee réew mi. Réew mi man damaa bëgg lu tangible, lu ñuy laal, concret, loo xamante ni buñ koy wax, au lieu nga ne di waa di wiiri wiiri nga wax ci fee bi. Man loolu laa ne ci loolu laa bëgg nit ñi di waxtaanee. Fatou vraiment sàcc la. Doo fi ne waaye lu tax nga tudd Fatou, way wax sa Fatou du sàcc. Yaa ngi dégg? Man su ma waxee Fatou sàcc la, na Fatou prouver ko du sàcc. C'est aussi simple que ça. Mais nekk fi di wiiri waaye gis naa la démb fee yow tamit ne loolu du wax.
Te boo ma ne sàcc laa, du ma ne la lu ma la jëlal.
Waaw, léegi su ma indee Su ma indee ne lii maa ko moom, gis naa ko sa néeg.
nga leeral. Ah peut-être.
Ah après moom après da ngay weddi gisoo ko sa néeg. Man ma indi photo ne gis naa ko sa table bii nga photo ko bi nga koy dugal, bi nga jógee fii dugal ko génn ko saa gis naa ko, photo bi baa ngi nii. Loolu la ci loolu la ñu war a wax, mais ci lu tax nga wax ko.
Wala sa diggante ak Tunkara.
Tunkara man.
Waa ji la porté plainte. Yow Jotagoo plainte bi.
Kuy Tunkara? Kii bàyyi du ma tuddal ay bëgguma tooñ waaye tamit.
Leeral nañ également ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum Bassirou Diop, ki nga xam ne bokkoon nañ ci ñi jàppoon te mu rek ñàkk bakkanam. Je pense que ne noonu la ko yoon waxee, ñuy xamle rek ne li nga xam ne moom moo jëm ci action publique bi concernant Bassirou Diop, moom action boobu moom décédé en détention était éteinte.
Waaw, parce que
Moom boo xasee ñàkk sa bakkan jeex na.
Parce que non, Sénégal. Dañ la ne autopsie dafay am bu fekkente ni da ngaa dem dox ba gis néew ci mbedd. Xam loolu ko rey, wala dee bi nga njoxt ne am na suspicion. Wala nga njoxt ne dee bi am na benn caractère de violence ou non. Léegi ñu ne da ngay def li ñuy def autopsie. Ah, autopsie bu waxee kay léegi information judiciaire loo koy tijjee. S'il y a pas information judiciaire, mais l'action publique ne peut pas être enclenchée. Même si l'action est enclenchée en attendant le résultat de l'autopsie, si l'autopsie nee na effectivement la mort est naturelle, l'action est automatiquement éteinte. C'est-à-dire que maanaam amul topp. Te loolu moom aussi autopsie moo ko wax. Autopsie nee na la mort est naturelle, donc kan ngay poursuivre? Malaaka bi ngay poursuivre? Ah mais vraiment la mort est naturelle, autopsie moo ko wax, donc il y a pas poursuite judiciaire. Donc information judiciaire moo fi am.
Si la mort est naturelle. Si la mort n'était pas naturelle, dans ce cas, l'action ne pouvait pas être éteinte. Da ngay topp pour xool lan moo waral cause bi, kan moo nekk ci ginnaaw, si y en a. Mais si ce n'est pas le cas, bon, c'est l'extinction.
Voilà, Saa Wolof, ci li nga xamante ne ni moo di daan yi tegu ci kaw agent de sécurité yu Sàmm Sa Kàddu.
Waaw, liñ leen giñ de te man ma gëm ko,